فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ya himmata cheikh uxdiri lana bi hada almahdari waltaatufi bi nazaratin tati lana bi zafar. Wasalaatu wasalaamu ala nabi alkarim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an cheikhna Tijani waarisi sirri nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi zamanihi, wa radiyallahu an saahibil faydati ibrahimiya Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, wa an waarisi sirrihim ala al itlaq Mawlana Cheikh Wudul Xayri. Ñu ngi nuyu waa àddina yëpp, di ziyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp, waaye rawatina julli ñëpp, di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne ci la nekk te mooy weer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkeel tariqa tijaaniya yëpp bi sifa amma, waaye di ndokkeel waa faydu bi yëpp, di nuyuwaale xalifa bi nga xam ne mooy borom faydu bi te di xalifa Cheikh Ibrahim Niass. Di nuyu bu baax tamit ki nga xam ne mooy imaamul akbar Cheikh Ahmed Tijani Cissé, di nuyu ki nga xam ne moom mooy porte parole Medina Baye, di naatiqu rasmi, di Cheikh Mahi Cissé, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkkee Medina yëpp, waaye di nuyu suñu sëriñ ki nga xam ne moom mooy xalifa Yàlla tey si zaman bi, di Maulana Cheikh Wudul Xayri ayadahu llahu wa nasrahu. Di nuyu suñu seex, suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu lépp, di Maulana Cheikh Ousmane Mbow. Di ñëw rek di indi ay leeral ci lenn ci ay waxtaanam wala ay taxawaay yi nga xam ne bëgg nañ koo xamal jaamu Yàlla yépp tey ci faydu bi, rawatina taxawaay bi nga xam ne Cheikh Ousmane Mbow am na ko ci diine ji, ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci tarixa bi, ak taxawaay bi nga xam ne am na ko ci faydu bi, waaye taxawaay bi nga xam ne am na ko ci ëttu Cheikhul Xayri. Ndaxte ñëpp xam neen ne képp ku wax Cheikh Ousmane Mbow rek sa xel dem ci Mawlana Cheikh Wudul Xayri. Loolu nag liggéey rek moo koy maye. Mbir mi nag nekkul ci jiitu, waaye ci himma la. Ñu bëggoon indi ñeent rek, ñeent taxawaay yoo xam ne bëgg nañ ko leeral jaamu Yàlla yi pour ñu mën a déglu sëriñ bi bu baax a baax ci leeral yi nga xam ne mu ngi koy leeral ci àddina bi tey ci faydu bi. Bu si njëkk mooy woote bi nga xam ne ñëpp xam ne ne day wooteel Cheikhul Xayri, waaye woote nekkul loo xam ne tamit lu xaraam la, waaye woote boo xam ne woote nekkul dëgg, loolu leen araamal. Bàyyi woy na ko ci ay waxam yu bari, waaye tamit Bàyyi wax ne tamit ne jamono bu nekk rek Yàlla dafay am xalifa ci kaw suuf. Bind na ko ci kaashif, bind na ko ci fépp foo xam ne dem nga fa rek ci ay téeram, woy na ko nasran wa shi'ran. Baye wax ne na bu fekkee ne yow nit ki da ngay seet ki nga xam ne moom moo yore mbootu wujud bi, war na ci yow nga bañ a du mooy bépp suura. Baye nee na iza rumta siral wujudi liqa, wax na ba wax ne iza rumta siral wujudi liqa fa iyyaka wal i'rad an kulli suratin iza rumta siral wujudi liqa. Kon sirul wujud dafay nekk jamono bu nekk, waxee na ko façon bu nekk nag. Sëriñ bi nag ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Wudul Xayri dafa woote xalifa Yàlla, mu nekk taalibeem, dëggal ko, parce que ñaara fi am nag, wala si jaa bi sidqi wa sadaq, da ngay ne indi dëgg ak ku ko dëggal. Bàyyi nee na jaami ñeent rek, ñett rek la: ki nga xam ne dafa jëlee ci dëgg ci Yàlla, ak ñi nga ak dëgg bi nga xam ne moom la yore, ak ku koy dëggal, comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu ko amoon ci Abu Bakrin Siddiq, nga xam ne looloo tax ñu ooyee ko Siddiq. Siddiq mooy koo xam ne foo ko fekk day dëggal. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane ba ñëw, Abu Bakar Siddiq bañ ko laajee ne ko nag say sa waa ji moom tey lu mu wax dafa rëy lool, léegi nooy def ndax da nga koy dëggal? Mu dëggal ko ne su ma waxoon ne dem na asamaan sax dama koy gëm. Yonent bi ne ko waaw, noonu la demee sax, def naa loolu yëpp. Kon Cheikh Mbow, taxawaay boobu nga xam ne Abubakar Siddiq amoon na ko ci Yonent bi, tey nu ko raw sax la taxawee, waaye ci xam-xam. Tax bul fàtte ne Baye waxoon ne Abubakar Siddiq lu ëpp ci moom, lu gën a not ci moom mooy maarifa. Cheikhul Xayri tey ci ëttam Cheikh Ousmane Mbow, kenn du laam-laamee xam Yàlla ci maarifa ci ëttu Cheikhul Xayri. Kon loolu nekk na loo xam ne lu rëy la, mu koy dëggal nag. Am ñoo xam ne dañ ko ciy inkaar, am ñoo xam ne bañ neen ko ci Alxuraan nag. Dañoo aay woon bu yàgg-yàgg ñu bañ a déglu ki nga xam ne mooy wax, waaye ñu déglu ki nga xam ne mooy wax. Allazina yastamiuna al qawla, allazina yastamiuna al qawla, ñi nga xam ne dañuy déglu wax. Kon sëriñ bi dañ koy dégg, waaye bu leen xool jëmm ji ne ñoo ko xamoon Medina, dafa nekk fii di bëri wax, chaque jour day wax. Déedéet, déglul moom li muy wax, sens bu mu nekk.
Beneen position bi mooy dëgg ji nga xam ne tey samp na ko ci faydu bi. Lépp loo xam ne du dëgg, mu ne dana ko wax, ndax Baay bind na ko wala Cheikh Tidiane wax na ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Te beneen bi tamit, lu mu yore ay taalibeem mooy nekkul waxi Baay rek la ñuy gëm, waaye dañuy gëm wax Cheikh Tidiane, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay waxam, gëm alxuraan ji nga xam ne Yàlla moo ko wàccee ci moom, waaye gëm tamit mëdët mëdët bi nga xam ne mooy leeral li yëpp, ndax wali du indi diine ju bees wala sharia bees, waaye day indi li nga xam ne mooy fahmul jadid. Beneen ba moom mooy woote bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def ci kanamu Cheikhul Xayri, mu ci indi ay leeral. Képp koo xam ne oote na ci kanamu Cheikhul Xayri, mu wan nit ñi ne kii oote bi mu oote du dëgg. Loolu bokk na ci loo xam ne tax nit ñi position boobu noonu nit ñi bañ ko, mere ko ci, añaanee ko ci, waaye du dara. Dafa bokk ci muxaddam yi nga xam ne buñ gisee li nga xam ne mooy dëgg dañ koy wax, ragaluñ ci kenn, parce que alxuraan noonu la melowoon. Ñi nga xam ne ñoom ñooy mujaahidiina yi, ñi nga xam ne laa yaxaafuna lawmata laa'im, duñu ragal kenn ku leen yedd, duñu ragal kenn ku leen bàyyi. Ñeenteele position bi nga xam ne yore na ko tey ci faydu bi, moom mooy li nga xam ne moom la yore, te mooy wéral pas-pas yi. Pas-pas yi nag commencé gul saison bi sax presque. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn si yéen bu mu ko tere mu wax dëgg, wala ragal nit ñi bu mu ko teree mu wax dëgg, su fekkee ne dafa gis dëgg ji wala mu xam ko. Sëriñ bi nag ñaar yëpp dajale na ko. Nekkul sëriñ yoo xam ne dañuy jékki-jékki rek di inkaar wala ñuy weddi dara te fekk xamuñ ci dara jooju, waaye da koy gëstu ba mu leer, mu teg ko ci alxuraan, teg ko ci sunna, xam ne lii tamit tegul ci alxuraan, tegul ci sunna, mu dal di ko weddi. Taxawaay bii nag am na beneen taxawaay boo xam ne sax da koy def yenn saa yi, te dañu koy gis yéen ñëpp, moom mooy jàkkaarloo bi muy jàkkaarloo wahabis yi, ñi nga xam ne gëmuñ ne Cheikh Tidiane waliyu la, gëmuñ ne Cheikh Tidiane xalifa yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Da ci gagloo ibaadu yu bëree bëri bëri bëri, ba ñoom sax dañ koy wax ne ko yow daanaka ibaadu nga comme ñun, te tasawuf noonu la war a demee. Cheikh Tidiane dafa wax ne boo leen déggee wax, iza sami'tum minni shay'an fazinu bi mizani shar'i, boo leen déggee dara ci man dangeen ko peese peese sharia. Waaye koo dégg rek maanaam la sharia bi ak xaqiqa bi bokkuñ nangam nangam, kooku daa fekk moom maîtriser wul sharia, dafa bëgg tamit lal bànneexu bakkanam ci xaqiqa ba tax ne lu ko neex mu wax. Yii yëpp nag Yàlla dimbal na ci suñ sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikh Ousmane Mbow, mu taxaw di ko leeral. Bu ko defee ñu ngi ñaan ñëpp nopp ngeen déglu ko bu baax, dégloo ko xel, bañ ko dégloo xol. Moom nag ragalul, te tamit mu ngi yar ay nit ñoo xam ne tamit pere nañu samp mission bi nga xam ne mooy gis dëgg wax ko, te doo ci ragal kenn, doo ci ragal ku la ci mere. Moom daanaka lisaanul xaalam dafay wax ne yamutu Ousmane waaxidun fa yulad alfa mara Ousmane, maanaam benn Ousmane day dee, waaye junney Ousmane dinañ dund. Yeneen Ousmane yu bëree bëri dinañ judd te daneen taxawal daawam bi nga xam ne moom lay def, mooy dundu sharia bu leer naññ, dundu xaqiqa bu leer naññ, dund li nga xam ne moom mooy maarifatu bu leer naññ ci buntu Cheikhul Xayri. Beneen bi bugg nañu xuus ci point yi, benn bu nekk benn bu nekk bugg nañ ci xuus bu baax a baax a baax ci wàllu daawa. Am na ñoo xam ne dañu jàpp ne dañuy réeral nit ñi ne daawa kenn waru ko def ci gannaaw Baye Niass, parce que Baye moom mooy ki nga xam ne ci la mbir yi jeexee, te Baye bindul fenn ne mbir yi ci man la jeexee. Loolu lu koy wane mooy bëgg askan wala bëgg affaire bi ci man lay yem, bëgg affaire yi der, affaire yi deret, loolu moo leen dugal ci loolu rek. Mais amuñ benn texte bu leer bi nga xam ne ci leen sukkandiku ba wax ne Baye Niass nee na moom kenn du ñëwaat ci gannaawam, kenn du ko donn ci mbir mi nga xam ne mooy mbiru xaqiiqa. Nangu nañ ci zaahir nag day am ay xalifa yoo xam ne xalifa amma lañ nekk, waaye ci baatin noonu lay amee xalifa, parce que moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la donn, te Baye Niass donduwul papaam directement, waaye xalifa bu mu dondu xilaafa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax xilaafa googu nag Baye wax na ne indi na hadis boo xam ne mu ngi ci kaasif, Yonent bi nee na laa taqumu saa wa fil ardi insaanu kaamil, bés penc du taxaw mukk fekk insaanu kaamil mu ngi fi. Kon keneen koo xam ne ñëw na day wax rek, wax ji day bëri rek, mais du indi benn dalil buy wane ne Baye Niass kenn du ko doon ci gannaawam. Dëgg jooju nag ku ko fi bëgg a wax ñu mere la, moo tax ñu mere Cheikh Ousmane Mbow, diaboliser ko, lu ne ñu ngi ko koy def, waaye yooyu ay pexe la rek, du mujj fenn. Incha allahu sëriñ bi dinañ continuer mission am, mu neex nit ñi ak mu naqadi nit ñi, mu neex nit ñi ak mu naqadi, ak ku mënti doon ak foo mën a dëkk tamit. Li nga xam ne moom leen rëdd ci téere yi te Baye rëdd ko, te Baye waxoon ne képp gis samay bind nag ah doo texeeti, falam yasqa yawman man ra'ani wa xatiya.
Kon day bokk ci sarta nga gis Baay Ñas boobu nga xam ne moom la waxoon ne képp ku ma gis ak suma mbind doo texee di. Sëriñ bi nag dañuy jàngal ne Baay firi na man raani wa xattiya. Am na feneen fu muy waxee ne wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati xuldi bila buxtaani. Firi na ko moom Baay ba mu demee ci benn réew ci réew yi ñi nga xam ne mooy biti Sénégal. Baay nee na wa man yuhibbuni li nuurillahi lazi yara fiya, képp ku ma bëgg ngir leer Yàlla bi nga xam ne moom la gis ci man, loolu laa ci namm, laa li haza suwar, wax ma melokaan bi wala jëmm ji ngeen gis. Moo tax day bokk ci sarta pour nga dégg téere Baay sax, il faut nga ñëw nangul xalifa Yàlla bi nga xam ne mooy Mawlana Cheikhul Xayri. Ndaxte Baay Ñas bi ngay seet mooy Baay Ñas bi nga xam ne dañ koy ruya waaye duñ ko nazar. Sëriñ bi firil nañu ruya ak nazar lu muy firi ba tey. Sëriñ bi nee na, Cheikh Ousmane nee na, Baay nee na an nazar huwa al fathul xadaqa. Xool moom mooy ibbi sa xëppi bët bi nii rek, loolu la ñuy wax xool. Waaye wa ruya ila ruya xaqiqatan, ruya nag mooy nga gis dëgg-dëgg mbir mi nga xam ne moom mooy vérité bi. Moo tax Baay ne falam yasqa yawman man raani wa xatiya. Kon da ngay gis Baay ba pare gis bindam yi. Looloo tax taalibe Cheikhul Xayri yi, même boo ñëwaatee ci ëttu Cheikh Xayri nga rikkeeku sax, yow bayti Baay da nga koy miin. Waaye ndax da nga ciy téewale nit ñi après, ndax seytaane mën na la dugg, parce que seytaane bul fàtte ne moo duggoon yonent Yàlla Muusa ba mu gisee Yàlla, di waxtaan ak Yàlla, di wax ak Yàlla. Kon Iblis daa dugg ci eelam yi ne ko est-ce que doo sikki sàkka, est-ce que Yàlla mi ngay wax ak men la? Loolu day dal tamit ñi nga xam ñoo nekk ci ëttu Cheikh. Dañuy dugg ba si biir, seytaane jey leen ñu woote loo xam ne du maqaama du dara, teg ko ci ay théorie. Te loolu sëriñ bi mu ngi koy leeral ci biti ak suba ak ngoon ak ay ñi nga xam ne ñoom la àndal si liggéey bi. Kon pour nga dégg waxi Baay, pour wax la rek, taalibe Cheikhul Xayri yi ñoom ñoo ñimee waxi Baay, parce que dañoo gis Baay ba pare gis bindam yi. Bindi Baay amul leen loo xam ne ñàkkul leen ci arrangé. Mais da ngay gis tey tant boo xam ne comme gëmuñ xalifa Yàlla, lépp luñ gis ne Baay junj na ko di wax ci xalifa Yàlla rek ñu dëgg bal bi. Loolu nag jikkooy yéeféer la wala jikkooy yahud la, parce que Baay wax ne suma ahlu kitaab bi ak faw li baxyin nuuruhu wa huwa mislu samsi zawali. Kon ahlu kitaab ñoom buñ gisee ne fii yenent bi la ci Yàlla di junj wala yenent la Yàlla bind fii turam, dañ koy effacé. Moo tax sëriñ bi muqaddam bu danger la, muqaddam la boo xam ne lépp lu Baay wax ñime na koo wax. Waaye yeneen muqaddam yi nga xam ne dañuy dox ci bànneexu nit ñi, dañuy jaamu nit ñi, di xool lu neex nit ñi ñu koy def, lu neexul nit ñi ñu bàyyi ko, ñooñu nit ñi la ñuy jaam, mais jaamuñ Yàlla. Nit ñi la ñuy jaam ak seen bànneexu bakkan ak seen poos. Mais sëriñ bi moom lépp lu Baay wax bind ko, rawatina sax ci ceti téere yi la koy Baay di faral bind. Lu ci gën a gàtt rek, allazina yuminu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, ba mu koy firi moom Baay daf ne képp koo xam ne gëm nga mboolem wali yu jàll yëpp te gëmoo sax kaamilul asri, yow dañ laa dagg ci Yàlla. Loolu sëriñ bi rek ngay ñëw mu koy leeral ak ñi nga xam ne dañuy tappale ci kanamu Cheikhul Xayri di jéem a ñoddi maqaama ci kanamam, ñooñu ñoo koy wax. Waaye ñooñu sax duñ koy faral di wax parce que xam ne na loolu lu sérieux la. Baay ba mu firee alquran ba tourné waat ci loolu, daf koo gën a dëgëraat, daf ko gën a appuyer affaire bi. Wa man arada an kaamil asri fala yantafi. Képp koo xam ne wan nga gannaaw sa kaamil asri, Baay nee na doo jëriñu mukk. Donte jaamu nga jaamu nit ak julli jinne yëpp buñ daje woon, nit ñëpp daje ñu jaamu Yàlla ba pare nga jaamu li yem noonu ci Yàlla te toppoo xalifa Yàlla, dañ lay dagg ci Yàlla, doo jëriñu. Waaw, lii bu ko Baay Ñas waxee, ab sëriñ taxaw di ko wax, di ko jàngale guddeeg bëccëg, di woo nit ñi ci xalifa Yàlla boo xam ne moom dafa woote ba pare pere ci nit ñi di gis tamit, te kenn mënta gis ne mën a joxañ Cheikhul Xayri ne du xalifa Yàlla. Ñu ko gën a inkaar sax seen xol ñu ngi wax ne dëgg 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 kii mooy xalifa Yàlla. Sëriñ bi nag kooku mooy sëriñam, te ko woote woon na ca bam wootee waxoon ci 1975 ba Baay génne àddina, at moom la Cheikhul Xayri taxaw woote, ba journaliste yi ñëwoon na di ko laaj ne ko yow sa woote bi kañ nga ko commencé woote ak lan ngay woote ak ci yan usus nga ko teg. Cheikh nee na badatu daawati wala badatu daawata ila Allahi subhanahu wa taala munzu rub'il qarni ay 1975. Léegi nag lu ko dalee 1975 ba tey jii, am na ñoo xam ne dañoo ñëw ci Cheikhul Xayri namp ci xam-xam bi ak li nga xam ne moom la woote ba mu am ko, ñu ëlbatiku di jéem a jël, di jéem a buxanteeg moom maqaama bi. Ñooñu nag loolu sunna la boo xam ne sunnay naafeq la. Naafeq yi yàgg na ci diine ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi boo leen ko dégloo, Cheikh Ousmane Mbow da koy jàngale. Musaylimatul Kazaab woote woon na ci kanamu sëriñ, ci kanamu ki nga xam ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane ñaata wël yi ñoo jàppoon ne ñoom ñoo ko raw. Ci kanamu Baay Ñas tamit am na ñu doon woote. Kon woote fi muy bonee rek ak di wane jàkk ñàkk xam rek mooy nga woote ci kanamu xalifa Yàlla. Loolu day wane ne nit ki xamul li muy def, xamul li muy wax, xamul li muy def. Baay Cheikhul Xayri mos a woote ci kanamam. Baye dundee 75 ba pare rek ci la Cheikh départ foofu woote. Mais ñoo xam ne barki démb la ñëw ci Cheikh, ñu ñamal leen leen ci xam-xam yi, ñu trahir, jaxase, indi ay philosophe ci biir kanamu Cheikhul Xayri. Loolu bu mu jaaxal kenn, bu mu déranger kenn. Te ñooñu sëriñ bi mu ngi leen ñuy sifaaye bu baax a baax, di leen gàgganti. Te yéen ñëpp, yéen àddina bi yëpp, gis ngeen gàgganti yi nu mu leere, teg ko ci alxuraan, teg ko ci sunna, teg ko ci waxi Baay. Kon Cheikh Ousmane Mbow bu leen ko def noonu, waaye na ngeen xam ne borom xam-xam la boo xam ne mëdët lay demee. Xëy na tamit mën nga jàng ba Égypte, waaye lu mu am ci xam-xam tey mënoo ko am, parce que dafa topp xalifa Yàlla. Ñun nag fii xadara Cheikh Ibrahim Niass si faydu bi dañoo gëm li ñuy wax mëdët zawqiya la, loo xam ne da ngay jokk rek ñu branché la. Bi qadri ma tuhibbu tanaalul amdaad. Bàyyi nag waxoon ne na man saaqaha yasiru sayral abadi yajnil maarifi min faydil mëdët. Mëdët, mëdët, mëdët mooy branchement boo xam ne xalifa Yàlla bi moo la koy def, lu Yàlla séddale mu jaar ci moom mu yegg ci yow. Loolu nag dara du la ko mooy lu dul nga bëgg ko, bëgg nit, bëgg xalifa Yàlla bi, bëgg boo xam ne ngir Yàlla kese lay doon, du askan, du dara. Cheikh Ousmane nag, Cheikhul Xayri du nijaayam, du papaam, du yaayam, waaye dafa gëm ne kii mooy xalifa Yàlla, mu woote ko, mu nangu ko, moom Cheikh Ousmane nangu ko, di ci yar taalibam, di ci yar njaboot gi. Lii ci wàllu daawa bi nii la demee. Ci wàllu beneen bi nga xam ne mooy deuxième point bi, si nit ñi añaanee ko, bañ ko ci bu baax, surtout ñi nga xam ne ñoo jàppee seen bopp ne ñoom dañoo jàng te topp xalifa Yàlla. Ñooñu bàyyi nee na man qara ilman walam yajid fahman wala nuran yaqudu ila alxaqi kamasali ximaar. Bàyyi nee na képp ku jàng xam-xam te amoo ci dégg, amoo ci leer boo xam ne moo lay orienté pour nga dem ci xaq, ci dëgg, bàyyi nee na ñooñ kamasali ximaar. Kamasali ximaar nag alquran moo ko njëkk a jàngale, di melal ñi nga xam ne ñooy ahlu kitaab, jàng yonent ba pare ci seen téere yi, xam ko, xam ne yonent bi dana ñëwaat ci gannaawam, yonent bi ñoo ñu bañ. Kon tey képp koo xam ne weddi nga, jàppal na yow ci ximaar yooyu nga bokk, parce que bàyyi junj na ko, bàyyi ko ngénte doyul la, mu woote ne moom la, ngeen ne ko gëwuma la. Kon yow yaa ngi taxaw taxawaay naafiq yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi taxaw ci taxawaay ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamonoy Baay, ba Baay di wax ne wa ahlu zamani kullum faada raqiyan siwa man xallaa nahji. Baay wax na sax li nga xam ne ñun moom leen wax, sama jamono ñëpp texe neen ba mu des ñi nga xam ne toppuñ ma, parce que Baay daa woote, woote ne mooy xalifa Cheikh Tidiane, woote ne day yóbbu nit ñi ci Yàlla, woote lépp, waaye am nañu dëgër bopp ñoo xam ne dañoo lànk ne duñ ko wuy si. Moo tax ñooñu ay mbaam leen. Ibi Diouf woy na leen façon woy bu nekk. Kon lii sunna la, képp ko taxaw rek instant bi ku nekk yaay àtte sa bopp, foo taxawee yaa xam nga ko, ndax da ngaa bokk ci munkirina yi, yaa ngi dolli munaafiqiina yi, ñëpp ñooñ nga dondu. Bu fekkee da ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñooy dëggal ñi nga xam ne ñoom ñoo woote ci Yàlla, te nga gis ne ñii dañoo woote ci Yàlla, mu teg ko ci ay dari, teg ko ci alxuraan, di jàngale guddeeg bëccëg, nga bañ, yow xamal ne tamit ci ñee nga bokk. Waaye boo ko dëggalee ci ñu baax ñi nga bokk. Moo tax Baye waxoon ne wa alin wa sihaabin hum fil xaqiqati unsi. Kon am na ñoo xam ne saxaaba yi ba léegi ñu ngi fi, ñu baax ñi ba léegi ñu ngi fi, taxawaay yooyu ba léegi ñu ngi fi. Moo tax dara weesoogul, Yàlla mu daan maye mu ngi fi, yenent bu mu daan yeble, yenent boobu mu ngi koy yeble ba tey, parce que yenent bu fi jiyee ko lu ma tarfatal ay ni àddina bi dafay tukki. Kon yow mi nga xam ne yaay weddi affaire yooyu, dëgg yii nii, vérité yi nga xam ne sëriñ bi mu ngi koy teg, nga weddi ko, loolu dañuy jàng rek sa weddi maam yi nga daan weddi rek, parce que ñu ni ku nekk ak ñu ngay dond rek. Kon loolu ci côté ñaareel bi la. Côté ñetteel bi mooy gis neen ay nit yoo xam ne lu tax ñu bañ sëriñ bi tamit mooy dañoo woote ci kanam Cheikh, nga xam ne mag la, kilifa la, waaye dafa juum, waaye dañ ko koy nangul, xam ne nit kese la. Kulli ibni aadama xatta, doomu aadama bu nekk dafay juum, wa xayru xattaa'ina tawaabin. Ñu gën si ñuy juum nag mooy ñi nga xam dañu tuub. Am na ñu woote woon ci kawam nag avant muy ñëw, waaye ñoo ñëpp tuub neen. Kon ñoom moom ci boppam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may ko tawfiq mu tuub balaa muy balaay tuub di weesu. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla defal. Waaye ñi ngi xamal àddina yëpp lu mu nekk noonu nekkul benn dëgg, ootewul ko ci dëgg, ootewul ko ci xam-xam, te loolu yëpp sëriñ bi démontré na ko ba mu leer naa ñi ci kanam nit ñi. Am na ñeneen ñoo xam ne ñuñ moom daanaka jaruñu wax seen tudd, parce que kii nag dafa sol mbubu yoo xam ne dafay ñuru mbubu dëgg, waaye du mbubu dëgg ci xaqiqa. Kon loolu lu jar a xàmmee la. Beneen bi moom mooy pas-pas yi nga xam ne moo nekk ci faydu bi, te ñu waxoon ko sànq, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm ne nit mooy Yàlla. Loolu sëriñ bi da ciy liggéey liggéey boo xam ne laaj na ñu ngi wax àddina yëpp ñu may ko nopp, bu ko defee ñu mën koo déglu bu baax.
Ñu mën a taataan bu baax li muy wax, li muy leeral, parce que nit ki nga xam dafa gëm ne mooy Yàlla ba deeyaale ko, bu dee tamit Yàlla da koy lakk safara, parce que Yàlla moom nangul kenn koo xam ne day woote ci kanamam uluhiyata. Waaye jaar-jaar la boo xam ne nit bu amul sëriñ rek da ngay lab ci lool, te mën nga si jaaree nekk yahud, mën nga si jaaree nekk nasaraan. Bàyyi bind na ko fenn fu nekk, waaye day laaj nga am sëriñ bu mel ni Cheikh Ousmane. Moo taxoon Baye wax ko: wa salikun majzubun kii yakun min al arifina in wajada man yaxuzu bi yadihi. Kon loolu dafay jar àddina yëpp ñu xam ko. Képp ku tar bi ba yegg ci Yàlla di gëm ne yaay nit ba yaay Yàlla ba léegi nii rek, mooy yow xamal ne yow war na ci yow nga dem uti sëriñ, parce que xamoo dara. Sa sëriñ boobu nga yaakaar ne tamit nga nekk ci keppaaram, mu bàyyi la ci xaal boobu, moom tamit xamul dara. Ku mënut nag wax bàyyi leen ma, du wax bàyyi leen ko, xam nu koy olof yi di waxee noonu. Voilà. Kon ak pas-pas yi nga xam ne ñu ngi koy dégg temps yi te mu ngi koy gàgganti, mooy di waat ci Baay Ñas wala ngay waat ci mbir yoo xam ne du mbiru Yàlla diglewul ko, di waat ci ay diw, barki sëriñ nangam, barki sëriñ nangam, barki sëriñ yéen sallallahu alayhi wasallam. Indi na ci ay addis yu bëri di ko aaya. Cheikh Ousmane nag lii lay défendre, ñu jàpp ne leneen la, naan noo dafay weddi faydu, dafay weddi nangam. Taxawaay bi daf kaa am, te taxawaay bi am na ay ndaw yu ñu ci tàggat. Incha Allah na ngeen xaar, lépp dana ñëw te dina dindee ko ci faydu ba man sax, te da ngeen xam ngeen ne mi ngi wàññeeku bu baax a baax. Beneen bu mujj bi nga xam ne moom la ko def temps yi rek mu indi coo, ñu ngi leen ci yee ne leen na ngeen xam ne lu mu wax noonu mooy dëgg, te bàyyi ko bind. Lu bàyyi bind nag, bàyyi wax ba pare, moom dafay faral di wax ne su ma waxee bàyyi wax, topp leen waxi bàyyi. Waaye pays bi tamit ak koo mënti doon ak ku la mënti jur tamit, bu bàyyi waxee yow nga wax, ñun dañuy bàyyi sa wax dem toppi waxi bàyyi. Mooy lan? Mooy bàyyi mooy maye, bàyyi mooy maye. Te bàyyi bind ne xaqatul muhammadiya wala yonent bi sal xaqatul muhammadiya wala allahu wal maaniul muxti, Yàlla mooy ki nga xam ne moom mooy joxe, waaye moom mooy ki nga xam ne moom mooy xeñe. Xaqatul muhammadiya nag huwal xaasim, comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax ne allahu wal muxti wa ana al xaasim. Loolu mu wax ko fi rek, nit ñi nag commencé lu nekk ñu wax kii gëmul faydu, kii gëmul dara. Te borom faydu boobu nga xam ne mooy Baye Niass moo bind lii si Jawaahir Rasaa'il. Yow nga ñëw ne kii def ne Yàlla mooy maye, yenent bi mooy séddale, nga nar koo def yéeféer. Te bàyyi nag moo daan séddale si jamono, waaye tey jii jamono ji ñu toll Cheikhul Xayri mooy séddale. Séddale bi nag bul jàpp ne ay xaalis la ñuy maye wala ay oto la ñuy maye. Yéeféer ñoo ëpp àddina si xaalis, xaalis bi yëpp ñoo ko yore, yéeféer yeeg yahud yi, te gëmuñ kenn. Kon maye gi lan la? Maarif lan la? Mëdët la wala lan la, wala lan la, wala texe àddina ak texe àllaaxira wala lan la? Kon da ngeen am vision boo xam ne vision bu mag lay doon, ngeen am xol bu yaatu, déglu Cheikh Ousmane Mbow bu baax, mu leeralal leen seen diina njëkk awalan, parce que leer lay yim ci yore dafa baax. Seen tarixa tamit, surtout ñi nga xam ne gëmaguñ Cheikh Ibrahim, na ngeen déglu Cheikh Ousmane mu leeralal leen ci faydu bi. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci keppaaru Baay Ñas, gëm ne Baay Ñas ba léegi nii mooy borom jamono bi, te Baay waxoon ne ci bëy woytam yu bëri kaw ni yal xutbu mufradan fi zamani jaamian li axwaali min istifal, nekk gi ma nekk xutbu ci sama zaman, sama zaman. Même woykat yi doon ko woy si jamono yëpp dañ ko naan sa zaman. Kon lii mooy li nga xam ne lenn la rek ci commencement ci leeral li nga xam ne moom mooy taxawaay Cheikh Ousmane Mbow ci diine ji, ci tarixa bi, ci faydu bi nga xam ne mooy faydu Cheikh Ibrahim ak si faydul faydu bi nga xam ne moom la Cheikhul Xayri yore. Kon ñu ngi wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.